Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin aw ridwaani wattamkin. Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Anta allazi allamta alqumaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra siyam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu àndaat ak yéen ci seen yóbbalu suba si, te mooy saar bu bari njariñ lool, te mooy sooratul faatixa. Waaye comme nan ko daan waxee rek, ay ngëneelam kenn mënee su koo takk, waaye kenn mënee su koo lim. Ba tey bokk na ci njariñul faatixa, jenn julli mënta wér lu dafa ànd ak sooratul faatixa, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni laa salaata liman lahu faatixa. Nee na julli mënta wér lu dul dafa ànd ak faatixa bu sell. Kon li tax julli di wér mu ngi aju ca kem na ngay jàngee sooratul faatixa. Ba tey moom faatixa yoon la boo xamante ni day jokkale diggante jaam bi ak borom bi subhaanahu wa taala ci jàng gi muy jàng faatixa, waaye di ko sellal ak di ko cellant. Waaye loolu mooy dem ba def ay jeexantal, mu am benn relation ak suñu borom subhaanahu wa taala, ba saa bu ko ñaanee suñu borom mën a nangu ñaan googu. Ba tey ñu dikkaat ak yéen ci seen naafila bis bi. Ku ne xam na ni tey jii mooy 6 guddi, waaye nekkoon ñaari rakkan, rakkan bu ci nekk suratul faatixa ak 10 ixlaas ak ñaar. Waaye képp koo xamante ni julli ko mel ga ni ku julli 1000 rakkan ci maqaamatu Ibrahim, waaye mel ga ni tamit ku julli 1000 rakka ci masjidu Makka, waaye mel ga ni ku saraxe 1000 yoon, waaye mel ga ni ku leel tamit 1000 nit. Waaye bis boo faatoo ban dugal la ci bàmmeel, sa bàmmeel boobu dana mujj nekk sa kër ci biir àjjana. Kon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.